Man duma xuloog sama nit ci internet, xalaatuma ko. Duma teesanteeg sama nit ci internet, xalaatuma ko. Duma ñaawoog sama nit ci internet, xalaatuma ko. Xuloo nga fi ak Choco, mu taf la, toroxal la ci internet bi, wax la lu ne. Man sama yoon nekku si, parce que man duma xuloo ak sama nit. Yow ñeewantal naa la ñeewantal boo xamante ne ndegam rox lay téegal ndeyam ak ñeneen kàngam yi ci TikTok, waxantuma la ak yow. Dama laa rus torop te dama laa bëgg aussi. Man waxuma nit bëgg ma de, man su ma la bëggee rek man c'est l'essentiel, parce que man du ma bëgg ñëpp, du ñëpp laay bëgg. Jessica, moytu ma. Dama laa bëgg torop ba pare respecté la. Dama laa bëgg torop ba pare respecté la. Gis nga nit boo munul sa nit, noppil. Bugguma laa wax benn gros mot boo xamante ne daf lay metti, bugguma ko. Bugguma laa wax lenn loo xamante ne boo ko déggee daf lay metti, parce que man dama laa bëgg déjà. Arrête, you have to stop. Man du man sama sérieux nit gaawu ko gis. Man foo ma fekk damay reetaan, damay kaf, sérieux wu ma. Bugguma internet bi dégg ñu mën ak yow, bugguma internet di ñu àtte, parce que luy metti ci yow lay jóge. Bugguma loolu, bugguma loolu. Dangaa bari ay noon ci TikTok bi, du lépp laa mën a wax ci internet. Yow lan ngay def ci ay live bu jàmbur di justifié wu naan man laak du man, lu ci lëfal ndeyu nit ñi, lu ci seen yoon? Yow tu as lan nga am pour justifier wu? Tu as te justifier comment, how, why? Lan ngay justifier wu? Genre man ma wax, yow nga génn di répliquer, tu me fais passer pour une menteuse forward. Yow mënoo tëj sa gémmiñ nga noppi, nga nekk ci li nga nekk, ngay wër ci live yi mel ne comme si dañ la takkal micro ne la nga wax. Jessie, bugguma joteeg yow waaye billaahi bugguma ko. Comme ni ma la ko waxee, dama laa bëgg. Man duma Choco, billaahi duma Choco, duma Choco, duma Rokhaya. Choco xam nga duma wax ak moom. Boobu ba léegi gisoo ma ñu live valante, parce que man loolu ci samay principe la bokk. Man duma xuloo ak sama xarit ci internet. Man sama xarit bu ma tafee di ma saaga sax duma la tontu. Li may def nii, c'est la première fois, parce que tu exagères. You have to stop. Tu exagères. Li ngay def nii, arrêté ko. Bu ma merloo nag te bu ma énervé. Sama mer baaxul ci yow, ndax man dama dëgër bopp. Gis nga ni ma nekkee di topp Rokhaya di téegal ndeyam guddi gi yépp, the whole night. Gis nga ni ma toppee Rokhaya ba mu dof. Yow lii bu ma la ko defee dangay xaru ci, te bugguma ko, bokkul sax samay plan. Donc arrêtel. Lan ngay def ci ay live jàmbur naan dangay justifié wu wala dangay am benn justification booy joxe? Ñii dañ la jox nga lekk wala dañ la jox nga naan, ñii dañ la fayal fi nga dëkk wala lan la? Yow Jessica, Joor ba ma xulooweek moom ci internet tooñu ma de. Joor tooñu ma de, dafa wax rekk boros ma, coûté na ko très cher. Dafa wax rekk boros ma. Joor tooñu ma de, ndax sañu ma sax tooñ. Dafa wax rekk boros ma. Gis nga li ma teg Joor ci internet bi te kenn mënu ci dara.
Tus. Rokhaya tooñu ma de, dafa wax rek boros ma, dafa wax rek boros ma ci ay waxam. Ma téegal ndeyam ba mu bëgg instant bi coûte que coûte pour ma génn ci guerre bi, bàyyi la ak ñoom parce que dalay lekk. Jësi moytu ma, bugguma jote ak yow, bugguma am ak yow benn problème ci internet bi, sinon dina metti torop ci yow. Dama jàkkaarloog Adamo man kese ci jigéen, téegal ndeyam ba muy xoolee benn bët. Adamo di waxtu di génne ay xaalis di ko teg ci kaw taabal bi, man seul jigéen, utuma renfort, utuma xarit, utuma àndandoo, man ragaluma ku Yàlla bind ci Sénégal njaay bi. Boo mënul xuloo dangay noppi nga toog sa coin. Li ngay def nii baaxul, man bugguma lii, man Seck bugguma lii, te bugguma di xuloog yow, musuma xuloog yow. Même bu ñu doon wax suñu groupe rocci jam bi, bu ñu doon wax appel, bu ñu commencé di bëgg ñagas sax, damay préféré ma génn appel parce que man dama tàng xol. Choco xam na ko si man, yow xam nga ko si man, Naar xam na ko si man, dama tàng xol te dama gaaw a. Bu ma kenn woo, ku ma woo dinaa la bloqué, ku ma woo dinaa la bloqué, bu ma kenn woo. Ba ñu doon nekk appel ci suuf ci suñu groupe rocci jàmba ak Choco, balaa ma koy génne, balaa ma koy retirer ci groupe bi, bu ñu doon wax bay jéem a bay bëgg a am yenn tension yi sax, man damay obligé génn appel bi parce que dama tàng xol, man dama gaaw a mer parce que bëgguma ku ma yàpp. Donc arrêtel, arrêtel, parce que luy metti ci yow lay jóge, du jóge ci keneen, ci yow lay jóge. Yow sama bërët rek xajul ci yow. Gis nga ni may téegalee ndeyu Rokhaya ci te internet bi, mu metti ci moom torop, lu mu yaakaarul ma ci man lay jóge, may ñaf ndeyam bien bon de gauche à droite. Bugguma yegg ak yow foofu parce que sama xarit nga te dama laa bëgg ci sama xol. Fu ma fekkee ñu lay néewal doole taxaw naa. Donc bul ma merloo, bugguma sax ku ma disturb tey, moo tax ma tëj commentaire yi pour mën a wax ak yow looy dégg, parce que man am na yenn nonsense yoo xamante ne duma ko cautionner, duma ko cautionner. You have to stop, stop. Ya am na yenn yoo xamante ne rafetul. Njëkk nga fi def dara ma dëgg bal bi, waxuma la dara parce que man ay détails sax dama ko bëggul. Sa yi ngay def nii yàgg nga ko def, ma dëgg bal bi mel ne du man. Choco no stress li tax man ak moom duñu live valante ci internet, dañoo xaw a bokk jikko, dañoo vrai. Suñ la bëggul duñu laamisoo sax ak yow, moo tax sekk ñu live valante. Nit dangay vrai. Nit boo bul forcer sa ànd ak nit, boo bëggul rek bul forcer. Nit doo foo, nit dangay vrai, nit dangay bëgg sa nit baa nga bàyyi. Ñaata nit ñoo ànd ak yow pare dem ànd ak Rokhaya Fall, ëlbatiku di la toroxal ci internet bi? Ñaata nit la? Dama lay laaj, ñaata nit ñoo ànd ak yow pare dem ànd ak Rokhaya Fall, ëlbatiku di la toroxal? Ñaata nit nga may gaynde ci internet bi tey jii ñoo nekk di la toroxal ci internet bi? Ñoom ñëpp dem nañ ànd ak Rokhaya Fall. Am na yoo xamante ne bugguma la ko wax parce que dañ koy dagg di ko partager, te bugguma loolu sama diggante man ak yow, parce que bu ma déggaatee lu ma naqari rek dina metti ci yow, te loolu duma ko bëgg. Man duma justifié wu, duma def yenn yi, xalaatuma ko.
Dama laa bëgg torop, Jessica, te xamoo loolu. Dama laa bëgg torop. Choco ba mu la defee li mu lay def jour boobu ci live am, dama dugg WhatsApp directly supprimer ko ci groupe bi, rocc jam bi. Dama ko génnee ci groupe bi, te ñëpp xam nañ ni ma mel si Choco. Jour ba ma gisee mu lay live si internet bi, dama dugg ci sama WhatsApp directly supprimer ko ci groupe bi. Nit bu la bëggee, da ngay xam ne nit daf laa bëgg. Yow lan ngay def ci ay live jàmbur naan da ngay justifié wu? Ñoom da nga leen gis ñu dugg ci ay live di justifié wu. Bëgg nañ dugg ci suñu live, mais may ñu leen occasion bi parce que nawloo wuñu leen, du ñun ak ñoom. Benn jour nekk naa ci live Californie, Rokhaya Rox Sida bëgg dugg wax ak man, mais permettre ma ko parce que nawloowu ma ko, du man ak moom. Californie mos na ma invité ci directam, message ma WhatsApp ne ma tey dama la bëgg invité. Ñu nekk di waxtaan, plus de 4000 personnes, xaw ma 5000 personnes nekkoon ci live bi. Rokhaya def demande bay bëgg a dee, ma ne ko boo yéegee ma wàcc parce que man nawloowuma la. Man je ne suis pas complexée de quelqu'un. Xale bu am jom, xale bu am dignité la. Man duma mar bunu kenn, duma topp ci ginnaaw kenn. Man lu bu ma gëmul lu may def, dama lay bàyyi. Bu ma gisee ne duulkat nga, da nga foo, dama lay bàyyi. Man neexuma dugganteel de, neexuma waxal de. Ñu bari ñi ngay gis ñu may saaga, dañoo jéem a dugganteeg man, sottiwul, ñu ëlbatiku di ma saaga, mais man loolu I don't give a. Donc arrêtel, dangaa am lu jafe ci man, Jessie. Amoo xarit bu dëggu, mais bi à part naaru. Bul ma def yenn yi, billaahi bëgguma ko, barki alxuraanu karim bëgguma ko. Dama gaaw a mer te dama tàng xol. Am na yenn yoo xamante ne bëgguma ko, billaahi bëgguma ko. Lu ma la wax ci internet bi rek, ñii dañ koy yàkkamti dagg ko pour toroxalee la ko. Duma bëgg loolu. Maa gën a bari kaf ci internet bi, maa gën a immature ci internet bi, maa gën a mën a xeexal sama nit, bëgg sama nit torop te attendre ma ci dara en retour. Li ngay def ci si bugguma ko, day buddi sama xol bi di ko génnee ci biti, bëgguma ko. Billaahi bëgguma li nga may def. Man bugguma di xuloog sama nit, bugguma di am ak benn xaar ma Yàlla ak sama nit, parce que xam naa sama bopp. Duma bàyyi. Man bu ma màttee tànk ñafu ma sa ndey ba TikTok bi yépp gis sa gàcce nii. Gis nga Rokhaya Fall, instant bi gàcceem bi da koy camoufler, mais gis nga gàcceem flagrant délit. Mayu ma ko dëjëw ndeyam, mayu ma ko dara, mayu ma ko dara. Te du gisoon nga joor ci internet bi, gisoon nga man ak joor, te joor tooñu ma de. Joor daf ma boros rek ci ay waxam, wax ma lu ma nakari, avertiru ma ko de parce que du sama xarit, bëgguma ko, sekkuñu ko. Dama ko attaqué directly, xaaruma ci dara, xooluma ci dara parce que du sama xarit. Mais yow sama xarit nga te dama laa bëgg, donc bul ma tooñ. I love you so much, bul ma tooñ. Su ma vrai wee ci yow rek, soo ma rendrewul l'appareil rek, daf may metti parce que man damaa bëgg nit ku dëggu trop sax. Damaa bëgg nit kuy rendre l'appareil, damaa bëgg nit kuy delloo weccet. J'aime ça, I like. Aka maa bari jàmm, aka maa mën a maslaa. Lu ma nakari kenn mënu ko xool sama kanam ba xam ko. Sama noon mënuma jaar fenn parce que foo jaar fii du ma metti, doo xam ba xam metti na ma wala mettiw ma, doo xam ba xam nakari na ma wala nakariw ma. Adamo lu ne la def, te mooy kulli dulkat kaakat ci internet bi, lu ne la def, jaar na ma fu ne, mënuma am. Tey laa gën a mën a taxaw téegal ndeyam ci internet bi parce que man duma ragal. Jour bi ma juddu ak mois bi ma juddu, ragal judduwu ci. Jessie, moytu ma. Sama xarit nga de, Billaahi dama laa bëgg, barki Alxuraani Karim dama laa bëgg. Xamoo ko nag, instant bi xamoo ko. Yow say ñi la bañ ñoom ngay jël, yaakaar ne ñoo la bëgg. Bëgguñu la, billaahi bëgguñu la, bëgguñu la. Li ma def tey metti na ma torop ba ci kanamu Yàlla, mais mënuma la wax lu la metti parce que dama laa bëgg. Je te le répète encore une fois, mënuma laa wax lu la metti, mënuma laa def lu la metti, ndax man duma weer sama nit jamais. Bugguma sama noon am bànneex ci sama diggante man ak sama xarit. I don't like it. Bugguma sama noon di am lu ko metti jamais sama diggante man ak sama xarit. Bugguma nga am défaite ci internet muy jóge ci man. Bugguma loolu. Bugguma ngay am défaite muy jóge ci man. Jessica, ñëpp la commencé woon ginnaaw, ñëpp la commencé woon ginnaaw. Yow boo xoolee sax war nga xam li nga def ci géemu Mame Bousso bi. Loolu teewul nit ñi si dafa fekk nit ñi dañ la mere woon ba pare. Am na lu bari loo xamante ne mënuma ko wax. Jessie, dama laa bëgg billaahi. Kon heure bii dina demee neneen. Man d'habitude duma lire sax ay extrait yu may yónnee. Tey lan moo tax ma gis vidéo bi? Parce que dama nekk di jaay ci TikTok, donc damay joxe numéro boo xamante ne mën nañ ma ci yónnee message te dinaa ko gis. Nit daf ma yónnee benn vidéo, ma dégg ci lu ma metti. Te pourtant suba ba tey dama yeewu ay 19 heures laa yeewu heure Dubaï, 18 heures xaw ma 17 heures heure Europe si laa yeewu. Yëguma sax li xew. Nit ñi di wax di wax, yow lan ngay def ci ay live di justifié wu? Yow doomaraam caga yu perte yi, dañ laa jox nga lekk wala dañ laa jox nga naan, dañ laa fayal sa kër? Dama lay laaj ni instant bi allié la ñuy ut. Buñ ma amee mooy yow yàqu nga, te loolu duma leen ko may jamais, parce que bugguma sa défaite ci internet. Bëgg naa ngay continuer di shine, bëgg naa ngay continuer di grow up, bëgg naa ngay continuer di dem ci kanam, nit ñi di la xool, di la gën a naw, di la gën a respecté. Xëccee nañ ma façon xëcc bu ne, def nañ lu ne, mais man góor laa, Sekk laa sant. Man mën nga maa gis ci internet bi yaakaar ne tekkiwu ma dara. Sekk laa sant, deretu gor mooy daw sama yaram. Man duma wor, moo tax ku ma wor damay am lu ma metti. Je préfère ma xotti sama xol bi, génnee ko, teg ko ci sama kanam nii, tellement damay am lu ma metti, surtout si nit koo xamante ni dama ko bëgg. Loo bëggul ñu la koy def wala luñ la masul def, bul ko def nit, surtout man. Yow, man ak yow fréquenté nañ te nañ même bu dee 2 days wala 3 days. Man, yow, Choco, xel mu sell ak naaru ak naaru ba ñu am suñu groupe rocc jam. Man am na yu bari yoo xamante ne duma ko considérer, parce que man ruube moo ma gënal loo mën a gis. Am na yu bari yoo xamante ne damay dëgg bal bi, mel ne comme si mooy loolu. Bilaay damaa mer, damaa mer. Yow xam nga man bu ma meree na laay mel, xam nga bu ma meree na laay mel. Man ak Choco dañ doon tegante dënn, bañ doon wax ci appel. Yow xam nga ne man ragaluma kenn, dañuy wax ba tegante dënn, bu ñu yéegee woowante amoore. Man noonu laa mel, man duma weer sama nit, te bugguma Rokhaya di am lenn loo xamante ne lu toll ne tarafatal ay ni daf koy neex ci yow di jóge ci man. Defetam rek di continuer di toccottu ndeyam ci internet bi, moom laa bëgg nga koy am ndam ci kawam. Donc bul yàq loolu.
Bul trouver di faire plaire à tout le monde bay di gaañ sa nit. Don't do that. Bul jéem a di faire plaire, di neex sa nit, di neex sa ay noon ñoo xamante ne duñu hésiter benn yoon pour toroxal la ci internet ba pare ba bay di gaañ sa nit. Ñii ngay dem di justifier wu apporter luñ la dara, gañe woo fa dara lu dul sa gàcce kase nga fay jëlee, luñ la toroxalee kase. Sama xarit nga de, billaahi dama laa bëgg Jessica, barki Seydina Mohamed dama laa bëgg billaahi. Man awma benn xolu kiñaan, te bu ma jàppee nit rek dama koy jàpp. Mosoo ma dégg may xuloog sama xarit. Joor du sama xarit, Rokhaya du sama xarit. Moo tax bu may geer ak ñoom mu metti.
Waxtaan di waxtaan téléphone, ma ni la dama lay xoole sama benn sœur, wax la turam, ñu waxtaan quoi. Ba après sunu problème li ci am ba sama vidéo li pousse mu génn ak yooyu. Ñu bëri ñi ngi wax ci réseaux sociaux, ñi ngi wax ci TikTok bi naan non, seen ànd du continuer. Man c'est pas que damay forcer nit pour ñu ànd wala leen. Man je préfère que mu ñëw naturellement. Tey ci suba man xam naa ni des fois nitu jàmm nga, da ngay kaf di ree. Des fois immaturité day dugg nit ku nekk, am na ko, muy yow, muy man, muy keneen ak keneen. Ngay wax di ruube, ma bind la snap ci nga commencé di wax ba ñële ñi ñu tegee live bi, ma xam ne ñii ñi ngi koy commencé di jàpp ne lii dëgg la, comme utiliser loolu ci laa na aw dëggal bal bi quoi, bàyyi yooyu automatiquement nga bàyyi mu sedd. Gis nga ñun suñu xeex bii nii, woowuñu kenn pour mu jàppale ñu ci, woowuñu kenn pour mu ñëw taxawuñu ci. Xeex bi ku ñemewul na nga taxaw demee côté. Jessica lan lay def ci live fu Nafikan? Kan mooy Nafikan?
Non.
Kii est Nafikan?
Sax di leen may visibilité, s'il te plaît.
Mais kan mooy kooku noonu ba yow ngay jël ngay dem ci live am koo xamante ni des fois bu live fee 30 personnes a fay nekk, yow tu te permets de faire plaisir aux gens et que tey ñun ñi ngi taxaw naaw ñoo live yooyu nga yëg noonu. Yow Jessie, live yi nga yëg noonu biñ la fi saaga. Eh Jessie, t'as beaucoup d'ennemis te sa ennemi yëpp Rox mi moo ko waral. Rox moo la fi njëkk a jiñ affaire u këndëng. Yow ñoom tataarama bi ñuy taxaw di saaga sa ndey fii matin, midi, soir, gisoo leen woon ñoom ñëpp ils étaient alliés entre eux sous l'ordre de Rox. Eh Jessie, man waxuma pour waxu kii de awus de, bul yàq ci ñun li ñuy def. Man li may def personnellement sax laay wax. Amoo lenn looy justifié wu. Live yooyu nga yëg ay Fernando ñoom ñëpp, mais Fernando bi ñuy taxaw di saaga sa ndey, yow est-ce que yëg na ci live yooyu? Man j'ai compris beaucoup de choses. Dama doon taxaw naan Fernando mooy wàlliwu TikTok bi, mais y a beaucoup de faux types yoo xam ci TikTok bi A ba Z. Man je ne fais confiance à personne. J'ai pas d'amis sur les réseaux sociaux, encore une fois je le dis. Leen nag laa am lu ma lay wax mooy Jessie, boo amee sa benn loo amee looy wax, taal sa live nga yem ci sa panel. Gars yi yow la ñu jëloon biñ demee ba Roxu yàq sa réputation, histoire u këndëng, ñu sosal la fi ne Alex Thiam daf la tëddee, te loolu yëpp dara amu ci. Rox moo tëgg lépp. Donc Jessie, bu ñu ñàkk lu fayda de, bul ñu ñàkk lu fayda. Démb dañoo laay ba ci fajar gi, Roxu nelawul, Roxu nelawul démb. Seen team bi biñ yeewoo ñoom amuñu argument. Tey suba sax lañ commencé di réfléchir wu jël ay audio di dul ak a dajale. Loolu de déstabiliser wuñu ñun suñu panel bi fii. Lu ñu neex la ñuy wax. Police lijjantiwuñu, lijjantiwul Awoush, parce que ñu nekkuñu Sénégal. Amul lenn loo xamante ni police dinañ ko toppee.
Rox mi yabal rakkam, Rox mi yabal rakkam mu dem taal këru jàmbur, bëggoon sàkku Naaro mu nekkoon ci ëmb, mais elle n'a qu'à assumer, ah, elle n'a qu'à assumer. Gis nga, nit boo defee dara, dëggalal sa bopp. Gis naa ñuy détourner combat bi, mais mënoo leen ko détourner, mu amoo leen lu ngeen ci mën a falsifier. Encore une fois, mooy Jessica, xamal sa bopp. Xam sa bopp moo gën ñu wax la ki nga doon. T'es pas aimé. Ils peuvent te chouchouter, te chérir comme ça. Par rapport à quoi? Sa visibilité bi nga xaw a amee as néew. Te Jessica, boo doon déglu tey, fii nga toll nii yëpp dépassé nga ko. Jalousie ak méchanceté moo la topp, muy bi nga xamante ni moom la Rox toog di influencer réseaux sociaux yi, di leen wax naan leen da nga bon, nii nga mel, nii nga mel, alors que t'es pas comme ça. Jessie, t'es pas mauvais, mais xamal sa bopp. Nit da ngay xam sa bopp. Man bi ma taxawee xam nit ku nekk ak ni nga mel fii ci TikTok bi, réseaux sociaux yi, ah non, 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 j'ai compris beaucoup de choses. Nit da ngay xam sa bopp, xam ñi la bëgg, xam yow yaay kan. Naaw, xam nga lu tax mu neex ma? Naaw dafa xam boppam, xam fi muy waxe. Jigéen du ko yeb. Waxuma ni Naaro la gën wala dama leen di différencier, parce que ba ngeen di ànd, yéen a doon ànd, dama leen fekk ngeen di ànd, te teewul dama leen di bàyyi ngeen di ànd di dem. Mais Naaro dafa xam boppam, xam fi muy waxee. Rox, faut pas essayer de faire plaisir à tes ennemis, faut pas les chouchouter. Don't do that, don't do that, don't do that. Ndax après bis buñ lay def lu ñaaw te yow ñi nga yéegoon seen panel ñoom ñëpp, dis-moi, dis-moi ci kenn ci panel bi, muy ki nekk ci panel bi A ba Z, kan moo fa nekkoon seen nit? Y avait personne, t'étais toute seule. Donc ne nous ridiculise pas encore une fois, puisque tu ne peux pas assumer. Mais bàyyi ñu ñu def le boulot. C'est simple, c'est simple. Loolu la amoon lu may wax, et que waxuma la ko pour mettital la wala ma wax la ko pour offenser la, mais c'est juste pour te faire comprendre les choses. Man personnellement, je suis là, I'm here, mais j'ai pas dépassé mes limites et que duma accepter kenn kuy dépasser sumay limites. Ah, à bon entendeur, salut. Amore, ci loo ne?
Maa ngi nii. Non, xaaral, daa am lu ma bëgg a waxaat. Gis nga sànq bi may wax.
Awus.
C'est que man su ma bëggul def, du ma bëggul def nit lu ko sama xarit lu ko metti wala nit ku ma bëgg lu ko metti, du ma mën a wax.